Waaw, asalaamaaleykum mbokki internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, macha Allah, di leen ziar, di wax ne ñu ngi fii ci foiru Rappel bi, muy foire bi nga xam ne moo xew ci jamono, muy foiru Tivaouane. Ah, ñu ñëwoon fii fekk fii suñu mbokk, suñu xarit vraiment, muy monsieur Sène, mu def fi ñaari exposition yi doy waar. Ah, donc lu ñuy def rek lu dul présent jox Sène mu présenté wu, di wax nag mbokki Élevage TV ñoo ñëwoon seet si ko, Sène.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, sëñ Xaasim, maa ngi lay ziar bu baax, di la màggal. Di rafetlu émission bi. Vraiment maa ngi leen di dalal jàmm, macha Allah.
Tey est-ce que mën nañ xam kan mooy Sène?
Waaw, Ismaïla Sène ndongom éleveur la boo xam ne dafa nekk responsable commercial d'abord. Élevage neex ko moom mu dugg ci. Nekk di élever fii Tivaouane, à l'entrée de Tivaouane, en face, derrière ODK Oil bi.
Macha Allah. Sène, dafa mel ni yàggoo ci élevage bi nga ci duggee yàggul, mais dafa mel ni yaa ngi commencé def ay preuves yi doy waar ci élevage, Sène, parce que ku xool xeetu agnelle yi xam ne macha Allah.
Waaw, yàgguma ci élevage nag, yàgguma ci élevage parce que 2017 laa dugg ci élevage bi vraiment. Yàgguma ci lool, mais damay dégg sama benn frère naan ma maître bi ko jàngal école da ko doon wax ne ko Cheikh, mu ne ko waaw, mu ne ko meilleur élève day bokk ci cinq premiers de la classe.
Macha Allah.
Léegi loolu nekk lu ma gëm lool. Moo tax may débrouiller pour mën a bokk ci pionniers yi ngànk élevage fii ci Tivaouane. Waaw.
Mais suñu gëstoo suñu ginnaaw, dañ fi gis ñaari xar ñëwuñu, mais dañu gis nga def leen ci bâche. Ñaari xar yooyu, lan moo waral nga def leen ci bâche bi?
Waaw, ñaari xar yooyu nag, ñoom ñaar ñëpp dama leen di rendre hommage. Xëy na dafa nekk ñaari xar yoo xam ne ni bokk na ci li tax tey éleveurs yëpp xam ma. Te Yàlla dogal nag ñu daanu. Mais def fi produit boo xam ne nii, comme ni ma la wax léegi, moo tax ñëpp xam ma. Moo tax au lieu que may seral, dama leen def ci bâche bi pour rendre leen hommage.
Dina jafe nga jëlandoo ñaari xar bëgg leen rendre hommage, dina ci am koo xam ne moom nga gën a am ci moom cofeel. Tey bi ñu la nee woon tey diggante Bour Sine ak 3C, kan mooy si nekkoon sa mâle préférence, kan la doon?
Non, su ma ko waxee sax nag man dina mel ni dama santul, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na loo ma defal, parce que élevage dama jàpp ne continuité la. Ndax 3C bi mu ñëwee ci kaw doomi Bour Sine la yéeg. Kon amaana bu fekkul woon boo doomu Bour Sine mënu cee yéeg. Léegi Bour Sine ma recruté ko, mu ñëw mu def production bu doy waar. Bi mu defee benn tour rek laa ko randal, yeew ko ne le daal di dugal 3C. Ñoom ñaar ñëpp fekkante nan fi.
Macha Allah. Daan nañ dégg ñu naan éleveur su bëggee élevage am gaaw dafay changer mâle, te dafa mel ni yow moom nga def. Tey li ma bëgg rek mooy nga wax ma capital génétique Bour Sine ba pare, nga wax ma capital génétique 3C fi ñu bokk ba pare, ñu doog a yeggali waxtaan bi.
Waaw, capital génétique Bour Sine, Bour Sine dañoo jël benn doomu Mifta. Ñu jox ko Cheikh Anta doomu Ado. Moom mu jur benn femelle ñu naan ko Zahra. Léegi ñu jël Zahra boobu teg ko ci Samba Lawbe. Samba Lawbe ku ne xam ne doomu Touareg la ak Mixita bu jaw. Waaw, ñoo moom foofu mooy pénigrém. Waaw.
3C.
3C danoo jël benn doomu Ziberu bu ñu naan intérêt. Ñu teg ko ci Galactique. Moom mu wàcce benn maal ñu naan ko design. Ñu jël design moomu daal di koy teg ci benn femelle bi ñu naan Ndey Tuuti. Ndey Tuuti nekk doom ci Mayram ak docteur. Mayram nekk doomu Buuba, Buuba nekk doomu Jeyti, Jeyti nekk doomu Sasilon.
Macha Allah.
Ndey Tuuti nekk doomu docteur, docteur yaayam di doomu Bachir. Ak Koromak.
Mais foofu laay njëkkee, mooy fi nga mujjee muy Koromak. Mais blancheur bi nga xam ne maa ngi ko gis ay production Bour Sine ak ay production 3C, dafa mel ni ñoom ñaar am na lu ñu bokk.
Waaw, Bour Sine ak 3C sax soree nanu. Mais ñu ngi daje ci Koromak bi.
Lu tax nga gëm Koromak? Parce que.
Li tax ma gëm Koromak bi mooy man dama gëm xar mu weex, dama gëm xar mu taaru, dama gëm xar mu am wet, dama gëm xar mu am hauteur, te Koromak dafay def loolu.
Gars yi, yéen a ko déggal seen bopp. Sène présenté na fi ñaari box yi am solo. Du ñu def rek lu dul ñëw présenté leen produit yi nga xam ne moom la Bour Sine def, ngeen comparé seen bopp ak produit yi nga xam ne moom la 3C def, incha Allah. Ñu ngi nii ba tey ci bergerie Khalifa Sy Baye Mbacké, fekk si fii suñu doyen de l'élevage. Mën nañu ko tuddee doyen de l'élevage parce que nekk doyen de l'élevage soxlawul ay at yu bari. Il suffit que nga am ay qualité xar yoo xam ne yi digne de son nom. Tey ñu ngi fii ci box bi nga xam ne ay doomu Bour Sine fii lañ ne. Donc Khalifa, nekk lay bàyyi rek nga présenté ñu ay doomu Bour Sine.
Waaw, doomu Bour Sine yi ci box bi la ñu nekk. Mais balaa ñoo dugg ci doomu Bour Sine yi, ma bëgg leen a présenté ndaanaan bi nga xam ne moom laa recruté pour teg ko ci Doomu Bour Sine yi ak doomu 3C yi.
Macha Allah, kii mooy kan?
Waa, kii mooy Francophonie.
Moom surtout Francophonie bu Koromak la wala?
Waaw, surtout Francophonie bu Koromaak la, ndax kii nii dañoo jël benn femelle bu ñu naan Calvin Cap. Ñu daal di koy teg ci Saloum. Mu wàcce Ramadan. Ñu daal di jël Ramadan, teg ko ci Sarafina, doomu Ado. Mu wàcce Yërmande bu Sëñ Galas Amina. Ñu daal di jël Yërmande boobu, jox ko benn doomu Francophonie bu jigéen. Moom mu judd ci, ñu duppee ko maamam di Francophonie.
Khalifa, kan moo lay conseiller ci élevage?
Waaw, man nag dama ànd ak sama doyen Cheikh Diène. D'ailleurs moom moo exposé fii, ñun ñoo dend. Muy Cheikh Diène, moom moo fi dugaloon sama Koromaak bi fii ci Tivaouane. Waaw, moom laa àndal.
Parce que tey dañu nekkoon ci réseau yi di waxtaanee affaire coach, muy ki lay won ci élevage, mais ñu gis ne Cheikh Diène naxul, parce que vraiment ku xool xar bi, xool xar yi nga yor, day xam ne vraiment mu ngi lay teg ci yoon. Tey boo mënoon wax tey ci Cheikh Diène, ci coaching bi mu lay coaché, lan nga may wax tant que moom moo nekkoon thème du jour?
Waa, Cheikh Diène, li may wax ci moom mooy que ni tey ñun ñëpp ay mag lañu. Ki naan la tegal fii sa tànk nga ciy gis sa bopp, bokkut ak ki naan la tegal fii sa tànk da nga xam ne daf may nax. Man kii dama ànd ak moom te naxuma. Jàpp ma comme petit frère, ma jàpp ko comme grand frère.
Du ñu def rek lu dul ñëw ci doomu Bour Sine yi. Vraiment gis ngeen xar bi, bopp bi damm na ba jaaxal ma, doy na waar. Gis ngeen hauteur bi mu am, mais kii ci ñaata mois la toll?
Waa, kii mu ngi ci 17 mois.
17 mois mu am hauteur bi.
Maal bi mu ngi ci 17 mois. Mu ngi yóbbu woon 15 mois ci foiru Mbour bi. D'ailleurs compétiroon na. Ci 15 mois amoon na hauteur au garrot 110.5.
Macha Allah, en tout cas avenir u élevage la, muy xar bu doy waar. Léegi indil ñu doomu Bour Sine yi ñu xool, incha Allah. Wàccel leen ñu doomu Bour Sine, ñu xool leen kenn par kenn, incha Allah. Mais li ma jaaxal tuuti seen mooy dama gis Bour Sine ay produit am ak ay produits 3C, ñoom ñëpp ay femelle blanche lañ. Lan moo waral loolu?
Waaw, femelle blanche yi nag dama yaakaar ne rek Koromaak bi la. Ndax Bour Sine moom ku ne xam na ne Touareg wala Samba Lawbe ba ci magistrat sax en général faralul di def lu weex tàll tàll tàll. Mais bi mu ñëwee dama ko booleeg ay setu Koromaak ak ay doomi Koromaak.
Macha Allah.
Loolu moo tax jombul moo indi weexaay bi.
Ki xar bi kan la?
Kii mooy Pyramide. Kii mooy Pyramide.
Ñaata mois la am?
Kii nii mu ngi ci 21 mois.
Ñaata portée la am?
Mu ngi soog a taawlu ba dafa taawlu feral rek, ma tegaat ko ci deuxième portée am la yor nii.
En tout cas doy na waar. Ana doomam?
Doomam nag, jour bi mu juddoo, jour boobu dafa juddu avant wa ànd bi di wàcc, ci laa ko jaay Dakar. Dama ko mujj boole ak yaay ji sax, ñu dem Dakar pour mu nampal.
Doy na waar. Lin Mbaye, gis ngeen vraiment liggéey bi nga xam ne vraiment Khalifa mu ngi koy def, liggéey bu am solo bi nga xam ne Khalifa mu ngi koy def. Ismaïla plutôt, macha Allah, mu ngi nii. Indil ñu doom beneen doomu kii bi ñu xool. Donc kii moom mooy kan?
Kii mooy Novelas.
Novelas.
Kii mooy Novelas. Kii dama jël ñaari doomi docteur, ma boole leen, seen yaay juddu si, yaayam juddu ci. Ma jël yaay ji teg ko ci Bour Sine, moom mu juddu ci. Waaw, kii mooy Novelas.
Mais li ma comprendre mooy lu tax Bour Sine ay doomam ñëwuñu, da nga leen jaay wala nan la demee?
Waaw, am na ci nag yoo xam ne nii daanaka dama koo jaay.
Da nga leen café.
Waaw, dama leen café. Am na yoo xam ne moom café gee ma yóbbaale.
Dégg ngeen de seeneen bi.
Waaw.
Ah, nee na moom doy na waar, mais nag xar yi nag neexuñu muñ. Lin Mbay, xoolal ma blancheur bi, xoolal ma xar bi, jëlal xar bi, gars yi gis ko. Vraiment xar bu lan moo la gën a neex say doomu Bour Sine?
Waaw, doomu Bour Sine li ma ci gën a neex mooy vraiment dañuy def dayo ba pare dañuy def beauté. Dañuy def dayo, dañuy def beauté. Beauté bi nag xëy na da ko fay fekk, ndax Koromaak bi moom ku ne xam na ko ci lumière, ku ne xam na ko ci beauté, ku ne xam na ko ci hauteur ak LCS. Mais teewul Bour Sine bi mu ñëwee def leen amélioré, jox leen yenn volume yi, moom moo tax ñu toll nii ñu toll.
Macha Allah, yéen a ko gis, am na solo. Léegi dañuy dem ci deuxième box bi, incha Allah, seet li nga xam ne moom la 3C def. Jaajëf. Voilà, ba tey ñu ngi ci deuxième box bi. Box bi nag soo gisee ñu ñëw fi, moom mooy deuxième box bi, parce que nag dañ topp rek hiérarchie bi, muy Bour Sine moom mooy woon ci bergerie bi def li muy def, 3C ñëw ñu jël ko teg ko ci ay doomu Bour Sine, ci la résultat bi génn. Xool leen femelle curul bi, macha Allah, muy añal la, ah mun nañu wax ne añal la, muy xar bu rafet. Tey ba tey ñu ñëw ci 3C seen.
Waaw, ñu ñëwaat ci 3C. 3C mooy maal bu weex bi jur ñii ñëpp. Ma dugal ko mu def tour. Moom moo jur añel yi. Kii nii moom mooy Princesse.
Princesse toll ci ñaata mois?
Mooy Princesse, moom am na 11 mois. Le 17 bii ñu jëm lay am 12 mois. Moom d'ailleurs foqagul.
Mais seen nañ waxante dëgg te Yàlla tax, princesse mu rafet mi léttu ba vraiment doy na waar, mais kii gars yi sonal nañ la ci.
Waaw, non, sonal nan ma ci kii moom, wax dëgg Yàlla. Prix bu dul prix jënd dégg naa ko ci 3 fan yi, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, am na ñu fi toog démb ba presque 3 heures du matin yoo xam ne nii ci añel bi moo leen fi toogloo.
Xam nañ tey prince côté papam 3C la, mais lan moo waral princesse indi cuulul bi? Côté yaayam fan la bokk?
Cuulul bi sax mën na ko jëlee sax côté maamam, ndax design ko xam xam ne doomu galactique la, te galactique defoon na cuulul.
Kon kii surtout galactique la.
Surtout galactique la.
Ah, mais doy na waar, macha Allah.
La, mais surtout maktum la, ndax yaayam moomi lañ koy wax, mais moomi doomu Jaksaaw la. Jaksaaw doomu xaaf la, xaaf doomu Tafa Gueye la, Tafa Gueye doomu maktum la.
En tout cas xaw ma ban école la jàngee, mais li muy répété xam na ko te maîtriser na ko, macha Allah. Indi ñu suñu deuxième xar, macha Allah, mu ngi nii. Ah, nga gis ni xar yi bi ci gën a rafet sa morom nga ne bii la, macha Allah, mu ngi noonu. En tout cas tey vraiment xol sedd na, parce que vraiment gis nañ fi ay xar yi rafet ba macha Allah daal, ñu duñ leen catu, mais doy na waar. Seen kii kan la?
Kii mooy corridor.
Corridor.
Waaw, kii mooy corridor.
Parce que corridor soo ko déggee mooy xar boo xam ne daa gagné.
Waaw.
Ndax kii da nga bëgg a wax ni xaru gañekat la wala?
Waaw, kii de dama jàpp ne xaru gañekat la. Ndax Olof Njaay nee na lu ne fang kenn du ko jeex. May dégg ci sunu rajo murit yi ñuy naan ceeñeer bu jolli ci lëndëm kenn du ko dégmal di gëlëm. Waaw, moo tax ma tuddee ko corridor.
Mais lumière bi lan la? Koromak bi moo ñëwaat wala?
Koromaak bi moo ñëwaat, mooy ceeñeer bi ma la wax rek, ceeñeer bu jollee ci lëndëm kenn du ko dégmal di gëlëm. Waaw, mooy koromaak bi.
Mu toll ci ñaata weer?
Kii mu ngi ci 13 mois.
13 mois.
Mu ngi ci 13 mois. Añel la.
Añel la.
Añel la.
Mais xanaa doo ma ne seen kii da nga koy dugal concours? Kii boo ko dugalee concours gars yi daw abal.
Non, man nag wax dëgg Yàlla concours dama cee amul ndigal. Dama cee amul ndigal fii ci sunu dëkk bi. Jombul su ma génnee mën na am ma compétir, mais fii ci biir dëkk bi daal.
Dañ lay tere compétir.
Waaw.
Mais tey seen xar bi côté yaayam?
Waaw, côté yaayam aussi comme mooy bi ma la wax ci bële rek, yaay ji ñaari doomi docteur laa boole. Docteur Koromaak la, ñaari doomi docteur laa boole ñu jur yaayam. Ma jël ko daal di koy tegaat ci 3C, te 3C yaayam aussi doomu docteur la.
Kon loolu indi blancheur bi.
Moom moo indi blancheur bi mu blanchir nii.
Mais macha Allah, Lin Mbaye doy na waar. Booy dañuy ñëw rek, dañuy ñëw jël troisième xar bi, parce que seen est-ce que ñii ñëpp ay doomu 3C lañ wala?
Ñoom ñëpp ay doomu 3C lañ, ñoom ñëpp ay doomu 3C lañ. Danoo différencier ci yaay rek, mais ñoom ñëpp ay doomu 3C lañ.
Macha Allah, kon dañuy def rek jël suñu derrière xar, ah Lin Mbaye jël suñu derrière xar wane ko. En tout cas gëm ma jàpp la, li ma wër ci wóor mooy xar yi amu ci benn boo xam ne rek mën nga ko bàyyi mu jàll, yëpp rafet, macha Allah. Gis ngeen mu ngi nii, donc gis ngeen añel bi tamit. Ah, kii nag seen kii man maa ko tànnal sama bopp.
Ok.
Waaw, maa ko tànnal sama bopp, mais lan nga may wax ci xar bi?
Waa, kii mooy Ndey Mama. Kii moom vraiment vétérinaire bi nga xam ne moo may siiwaral xar yi. Moom laa ko tuddee. Mu ne xar mu ma neex lool, turandoom nekk nit ko yaru lool, moo tax ma tuddee ko ko. Mais xar mi vraiment doomu 3C la tamit. Yaay ji aussi bokk ci 100% Koromaak. Pour ma wax la ne la Koromaak bi dama koo gëm. Mooy xar moo tudd rek daanaka ma tuddal la ci Koromaak, même bu ko jurul directement dina ci laal.
Macha Allah.
Moom mu nekk ci 11 mois, mu ngi nii foqagul sax.
Mais nga dem ba am ak sa vétérinaire relation ba tuddee ko xar, sa diggante ak sa vétérinaire?
Waaw, sama diggante ak sama vétérinaire mooy daf may satisfaire. Daf ma satisfaire tous les plans. Vraiment bépp jafe-jafe bu ma mos a am ci xar yi, moom bu ñëwee ba taxaw rek boobu jafe-jafe day daal di jeex.
Macha Allah.
Waaw.
Moom mu toll ci ñaata weer?
Moom kii mu ngi ci 11 mois.
11 mois.
Mu ngi ci 11 mois. D'ailleurs foqagul sax.
Côté yaayam ba tey?
Côté yaayam dama jël ñaari doomi docteur laa jël. Boole leen ñu jur yaayam. Ma jël ko tegaat ko ci 3C, te 3C yaayam doomu docteur la, docteur di doomu Koromaak.
Léegi dañuy tëb Koromak, dama gis say wax toujours docteur dafay ñëwaat.
Waaw.
Lan moo la marqué woon ci docteur?
Li ma marqué woon ci docteur, li ma marqué woon ci docteur mooy danoo jël doomu Bachir. Doomu Bachir bu jigéen la ñu jox Koromaak mu jur docteur. Léegi docteur moomu, moom ak Miss Ñandaxum ñoom ñoo nekkoon ay seex.
Kon docteur bu ndaw ngay wax.
Docteur Mooy doomu
bu ndaw mooy doomu Koromak. Bokkul ak docteur papa yi, macha Allah.
Non, docteur bu ndaw mooy doomu Koromaak. Léegi docteur moomu moo ko Miss Ñandaxum, ñoom ay seex lañu woon. Miss Ñandaxum moom la ñu jaayoon Pape Ndaw bu Thiès. Moom moo jur Mami Ndaw, Mami Ndaw jur Sikre Salé, Sikre Salé moo jur Jibi male war a
Ah, li mbay leer na, leer na, leer na, parce que dafa daan wax docteur, docteur, mënoon nañu yaakaar ni docteur yaayu papa yi, macha Allah la, mais bii docteur doomu Koromak la, macha Allah.
Waaw, am na solo loolu, leeral na ci loolu.
Voilà, léegi nag Li ñu bëgg mooy nga rappeler ñu rek, jox ñu numéro téléphone bi ak say adresse ak yooyu.
Waaw, bergerie Khalifa Si Baye Mbacké mu ngi nekk Tivaouane, quartier Pam, ci ginnaaw EDK OL bi, jàkkaarloog lycée bi. Gérant bi di Ismaïla Sène. Numéro bi di 77 803 93 69, 33 955 63 49.
En tout cas ñu ngi lay kontaane. Émission bi guddul, gàtt na, mais am na solo lool te defe naa ni bëri na ñàngale. Kon nag yéen a ngi àndoon ak suñu groupe Suñu Élevage TV, ñoo leen doon dettal fii ci foire Reptel bu Tivaouane.
Association regroupement des éleveurs de Tivaouane pour la promotion de l'élevage laadum.
Avant maa tëj nag, mënuñu bañ a wax ci Tivaouane. Tey gis nañ Khadim Fall jël ren gi, toog un an, 2 ans mënul foire. Ñu gis rey ren mu tegal leen lii muy jamaa bi, bijou bi. Tey ban message ngay lancé Khadim?
Waaw, message bi may lancé Khadim, dama koy nuyu au passage, di ko remercier, di ko wax ne ko ku ko rombati ne ko Gaynde Njaay, parce que vraiment dafa marqué empreinte am. Gis nga àddina, nit ki bu fekkee ne da nga ko waroon a wuti, Yàlla indil la ko ba nga am ko, foo ko romb ne ko Gaynde Njaay, te xam ne nii jàmbaar dëgg mooy Khadim Fall.
Dëgg la wax. En tout cas ñun duñ ko weddi. Vraiment biñ fi ñëwee ba léegi, vraiment macha Allah, mu ngi taxaw ci suñuy activité. Ñu ngi lay kontaanee, di la ziar.
Jërëjëf sëñ Khadim.
Di la kontaanee vraiment. Merci beaucoup, merci beaucoup.